Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seeni sant. Yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ndax toog di seetaan dafa metti, toog di ñu déglu dafa metti ci suñu télévision Kifne TV. Ñuy ñaanal borom télé beeg njabootam, lu mu bëgg moom moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defaral ci darajay Muhammad, te Yàlla booleel ñu ko ci kàttan suñu borom. Ñuy nuyu suñuy waajur, di nuyu képp ki nga xam ne rek ñuy am di jàmm la. Di nuyu sama borom kër bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp, ndax toog di seetaan dafa metti. Képp ku feebar tamit ñu ngi lay nuyu, di seet noo def, di la ñaanal wér gu yaram. Ñi nekk ci jafe-jafe, yal na leen ko Yàlla teggil ci darajay Muhammad. Ñi ñaanal ñëpp jàmm, ñi ñëw di ñaanal ñiy tukki, yal na leen Yàlla yëpp ci yoonu jàmm te delloo si leen ci yoonu jàmm, ndax fu mu toll nii kat Tuubaa xew, waaye lu munti xew rek yal nay xew ci jàmm, jeexee ci jàmm ci kàttan suñu borom. Ñiy ñaaxaat chauffeur yi, di leen ñaan rek lu ñu waxoon du ñu tàyyi di ci dellu, nañuy def ndànk, di daw ndànk. Buñ ko defee rek Yàlla mun nañoo muccal, ndax Yàlla yor yoon, waaye luñ ci munti def rek Yàlla mun naa muccal doomu aadama yi, te yal na leen Yàlla muccal ci kàttan suñu borom bi. Dañuy ñëw tey ci suñu temu màggal bi ba tey rek, ñuy ñaax suñuy mbokku jigéen ñi, ndax dafa nekk ci jamono boo xam ne jamono bu xaw a doy waar la. Màggal dafa nekk loo xam ne lu am doole la, ñëpp dañuy bëgg a dem, mais ñëpp mënuñoo dem, ndax ñun ñëpp mënuñoo dem, te surtout ñun ñu yor njaboot yi ndaw yi. Soo yoree njaboot bu sew nga war a dem màggal, ñu ngi lay ñaan, soo amul foo ko bàyyi na nga toog mën a surveiller sa njaboot, ndax fu waay nekk màggal, ndax yéene rek am solo. Waaye bàyyi sa doom amoo foo ko bàyyi, gàddu ñeneen ñi yóbbu, bàyyi ñeneen ñi ginnaaw, xamoo la leen di fekk. Loolu maa ngi ñaan sama mbokk jigéen ñi rek, ñiy def ndànk di xool njaboot gi, ndax njaboot gi am na solo. Ndax tey bu sa doom réeree, tey boo dee màggal ba sa doom réer, di nga tal leneen, fekk du màggal. Soo demee màggal ba sa doom réer, bu màggal bi jeexee di nga tal leneen, fekk du doon lu ma daan def ba màggali. Kon na maa ngi ñaan sama mbokk jigéen ñi, di leen ñaanaat nañuy sàmm xale yi, di leen bàyyi xel. Màggal bi baax na trop, ndax diine lu Yàlla santaane la, waaye na nañuy bàyyi xel bu baax ci njaboot gi aussi, ndax njaboot kat mooy avenir ëllëg. Kenn mënul fay njaboot. Njaboot bi nañ leen sàmm ba pare, nañuy sàmm njaboot bi, ndax ñenn ñi ma riirandoo rek moo leen di yóbbu. Dañuy bàyyi xel su màggal bi passé, li ñuy annoncé ci xale yi réer dafa bari. Li ñuy annoncé ci xale yi réer kenn xamul nu mu toll. Te yaakaar naa ne nag ñooñu ñuy annoncé seen njaboot bi, bu démb daan tey dinañ tal leneen fekk du dem màggal. Nañuy bàyyi xel xale yi waaye, ndax lu jar a bàyyi xel la. Ñii dem, yal na leen Yàlla yóbbu ci yoonu jàmm te delloosi leen ci yoonu jàmm ak salaam, te Yàlla yombal yoon bi. Képp ku fay dem it, yal na la Yàlla yëpp yoonu jàmm te defal la li nga bëgg. Yow yaa xam la nga fay jëlee wala la nga fay uti, yal na la ko Yàlla yombalal. Dañuy ñëw ci suñu émission ak ñi Yàlla may barke ñu ciy def, ndax danaa raxas oto, ñu jëlee leen fa ñu nekkoon, mu di ko raxas ay ati at di ci sutural, ñu jëlee leen foofu. Mu nekk nag mag, lu mu bon bon war na am 65 at wala lu teg mu ne fa. Léegi nag mu feebar, mu dem ba ay dëkkandooram di ko daw, mu dem ba ay mbokkam, gisul mbokk, gisul dëkkandoor, gisul dara. Te dafa xam nga jamono ji boo feebaree rek, bu corona bi méttee, ñëpp ñu ne dafa corona, ñëpp di ko daw. Mu jug ñu dem wooy chef de quartier bi, ne nañu woo police ñu ñëw génnee ko fi. Xam nga loolu dara gënu koo metti. Boo dee ba ngay dëkk ak ay nit lu tolloo 10 at ak nangam, nga dem nga feebar, ñi di la daw te dimbalewuñ la, nga xam ne yërmande jeex na.
Yërmande jeex. Ndax kat yaakaar naa sa dëkkandoo bu feebaree, lu mu metti metti, ndax feebar kat ku ko daan jox boppam doo ko am. Ku daan may sa bopp doo feebar, ndax ku sañoon doo feebar. Waaye nag comme te jaam bi moom ku sañu ta bañ dangay sañ a nangu. Yàlla rek moo sañ a tege natt nga di ko sant di ko ne alhamdulilah rabbil alamin. Moom it mu nekk ku gore, ñuy woo borom kër gi ne ko jël si génnee ko. Kooku ne la mënu koo génne ndax ngorom may ko loolu. Te ba mu fi nekkee ba tey lu muy metti metti mu ngi fay la ko luwaas te moo fi jiitu, mënu koo génne. Yàlla boole ko waa ju baax boo xam ne xamul ban at la ko gëjoon a dégg. Ba mu ko woowee, ani man ani yow la, mu ne ko ah, dinaa ci xool li ma ci mën. Waa ji Yàlla def yóbbu ko ñi faj ko ba mu wér, jëndal ko ordonnance, faj ko, jox ko lu mu dépensé fan yooyu. Waaye ba mu yegsee taloon na leneen, ndax ku tëdd weer du dépense ngay xalaat, na ngay fayee location balaa ñuy lay génne sa njaboot ngay xalaat. Ñu fayee ko location. Jabar ji nag nekk ku jàmbaare aussi, di daw di daanu, lu mu dem jaay lu mu fortaat ñoo def ko dépense. Xam nga ni loolu metti na, ndax tey moom bu amoon lu ko gënal du fanaan ci benn néeg ak ñetti doomam yi jigéen ak benn doomam bu góor boo xam ne am na 17 at, kooku du xale. Doom bu jigéen bi am na 15 at, kooku du xale. Te soo ko gisee nga yaakaar sax am na 20 at ndax dafa précoce. Ndax waajur bu sañoon doo bokk ak sa doom néeg, waajur bu sañoon doo bokk ak sa doom bu góor néeg, waxtuma laa jigéen. Bu góor ki nag moom dem na ba am kersa génn di wër fu ko nit ñi mën a héberger ba mu fanaan, ndax luy continuer la, Yàlla rek moo xam. Waaye nag mu xëy ba am waaju ko jox oto chauffeur, mu nekk lu metti lool. Waa ji di ko fay 60 000. Su xëyee 7 heures ci suba, léeg-léeg mu wàcc 21 heures. Soo ko nee lu tax ngay liggéeyee nii, mu ne su ma ko bàyyee du ma am lu ma fayee luwaas, ndax su ma jotee 60 000 yooyu mun naa cee fay courant ak mun naa cee fay location ak courant ci benn néeg. Man dama laajte nit ñi, ani yërmande bi nit ñi am? Ndax yow sooy liggéeyee ak nit nga di ko nga Yàlla jox la barke, bu nekkoon ki nga xam ne amul la sax ñu ne amuloo, waaye yow xam nga ki ngay liggéeyal, ki lay liggéeyal amul. Léeg-léeg nga yëkkati as tuuti na ko am dama jox njaboot bi, waaye yow nga fay, ngay fay nit ki 60 000, amul samedi, amul dimanche, amul lundi, amul repos. Su jëlee oto bi dawalal ko service am yi ba 18 heures, 19 heures, léeg-léeg mu wàcc, léeg-léeg mu wàcc 20 heures, ça dépend fu ko yoon bi di fekk. Dana embouteillage moom bu amee moom am na heure yoo xam ne bu jotee doo teel a yegsi. Su ñëwee léeg-léeg oto bi Mermoz la koy gaare. Xalaatal ku gaare oto Mermoz, xanaa nga war a am xolu yërmande, yëkkati 100 wala 200 ne ko jëlal rapide nga ñibbi, wala jëlal tata nga ñibbi. Waaye da koy ba suba ak jàmm. Su ko defee kooku bu demee dina doxee Mermoz ba ñaari tali. Xoolal ma mag bu am 70 at ak lu teg wala lu ko ëpp, ngay liggéey ak moom, Yàlla jox la barke, munoo koo jox oto bi mu yóbbu ko, waaye war nga koo mën a may 100 wala 200 francs bu mu paase. Man damay laaj ci nit ñi, ani ñi nga xam ne dañoo am, ñi ne dañoo am yërmande? 12,000 ci borom kër, boo ko ko fayee, fayoo ko di ko liggéeyloo 24 heures sur 24, te amuloo heure repos, amuloo samedi, amuloo dimanche, heure foo ko soxlaa ne ko ñëwal. Mu nekk nag ku njaflaf. Soo ko woowee ne ko ndax doo bàyyi, mu ne su ma ko bàyyi weer ba gisuma fenn fu ma garanti fu may fay location, ndax su ma ko faylee sama njaboot génn, naa fi jàpp ba ma gis leneen. Xam nga nag naa fi jàpp ba ma gis leneen. Ah, moo tax nag ñu ñëw dugal ci suñu kàddu, mun cee wax askan wi, ku ci mun a gis, ku ci mun a jàpp, ku ci mun a waslu àq rek ci wàllu dimbale ko ci situation yooyu mu nekk. Metti na trop, ndax léeg-léeg mu xëy du ndékki, bu demee foofu kooku du lijjanti na ndékki na wala ndékkiwul, taala oto bi ñuy dem rek lay wax. Nit booy liggéey moom danga koy seetlu, léeg-léeg bu yegsee ne ko ndax ndékki nga, bu la nee déedéet, defaral ko mu ndékki, ndax doomu aadama bu nekk doomu aadama la.
Liggéey du nekk jàmm, waaye ñun suñu xol yi ñoo jeex. Xol moo jeex ci Sénégal. Yërmande li fi am bëreetul, bëreetul. Te pourtant am na lu ko Yàlla may, wallaay am na lu ko Yàlla may. Waaye su ko neexoon, su ko neexoon mu jël ko def ko arme, téye ko di ci sonal nit ñi wala di ci lor nit ñi. Waaye Yàlla defal na ko ko nit, nekk na nit koo xam ne ku diiñ la. Soo ko ne li la Yàlla may, xam-xam bi la Yàlla may, doo ko utiliser, mu ne la loolu du métier, loolu du métier. Xanaa gis ki nga xam ne Yàlla teg na ko nattu, nga jàppale ko, dindil ko ko te Yàlla tax, wala nga defal ko ko te Yàlla tax. Ndax su ko neexoon kat mu jël xam-xamam boobu def ko métier, ndax tey Sénégal kat ku fi am tuuti xam-xam doon millionnaire, ku fi am tuuti xam-xam am ko kër gu rafet, ku fi am tuuti xam-xam am oto bu rafet. Waaye nag moom Yàlla defal na ko sutura ba nga xam ne du genre boobu, du ko doxe, du ko waxe, du ko jëfe. Ndax ba ma koy xam ci raxas oto laa ko xamee, ba ma koy xam ci loolu laa ko mus a xamee, ba bañ leen di yëkkati foofu, ba Yàlla def waa ji gis ko jël. Kon tey su toogee mu mun a nekk ci dignitéem, di liggéeyee ci 60 000 ci borom kër, di xëy de dimanche à dimanche, ah, loolu metti na. Ku ci mën a jàpp, ku ci mën a jàpp rek, dawale yërmande, gis Yàlla mën loo na ko oto te yàgg na ci yoon bi, ndax loolu la mus di def. Daana dawal taxi, daana dawal particulier, ay nit di leen yóbbu dëkk ak dëkk. Kon du lu mu fortaatu, da koo man maîtriser ko. Su fekkee ne dem na ba jëlul xam-xamam mu utiliser ko, muy daw ci dignitéem, kon kooku ku jar a jàppale la, ku jar a jàppale la. Génne ko ci situation yi mu nekk, ndax doom yi kat dëgër nañ. Am doom bu am 15 ans, 16 ans, ngay bokk ak moom néeg ba heure bi, ah, doy na waar de. Kon nag ñiy ñaax ñi ñuy déglu, di ñu seetaan, ñi di leen ñaan, képp ki nga xam ne Yàlla man loo na la, ndax bu ñuy wax social, ñu mel ni ñoo tax ñuy wax social, ndax ñii ñoo mënta ñaan, ñii ñooy gor yi, ñii ñooy garmi yi. Soo déggee ñoo waxul social, ñu mel nii ñoo tax ñoo waxul social, ndax ku munta ñaan, ku munta dem ne may leen ma, daw ak dooleem bu am 60 at ak nangam, di waajal 70 at, kooku du xale, te ba tey mu ngi dawal njabootam. Ndax kooku su amoon teeloon am doom, war na am doom bu am 30 at wala lu ko ëpp, ndax du xale. Waaye nag Yàlla defal na ko sutura ba nga xam ne du nit ki nga xam ne day tàllal loxoom, du nit ki nga xam ne boo ko gisee sax su lekkulee sax mënoo koo xam ci moom ndax gore, su lekkul sax mënoo koo xam ci moom ndax gore. Foo ko fekk mu ne la Yàlla baax na, ndax Yàlla bu la tegee nattu danga koy nangu. Dëgg la, Yàlla bu la tegee nattu danga koy nangu. Waaye tamit jullit Yàlla yaa ngi fi, ñu baax ñaa ngi fi, dañuy woo ñëpp ci ndimbal bi. Képp ki nga xam ne mën nga ko dindi ci situation bi, ndax situation bi mën na nekk nga gis liggéey bu baax comme dawal chauffeur, nga woo ko ci loolu. Ku mën a tamit dindi ko ci wàllu social, ci fu mu nekk, ci logement, alhamdulilah, tiyaaba nga ci am. Ndax kii kat ku ko dindi ci social, ci situation yi mu nekk, ah, Yàlla moo lay fay. Ndax lu waay def, lu waay def, defaloo ko doomu aadama, defaloo ko doomu aadama de, suñu borom nga ko defaral. Ndax suñu borom moo ne boo defee benn, ma fay la 10. Kon nag ñu ngi leen di ñaan, képp ku ñuy déglu te Yàlla baaxee la as tuuti, ñu ngi lay ñaan ci wàllu social boobu ngeen woo ñu ci numéro yi: 77 922 08 01, 77 922 08 01, 77 950 57 30. Ñu ngi leen di ñaan, du ñu tàyyi di ci wax, ndax ñëpp mënuñoo toog, ñëpp mënuñoo wax, waaye ñun ñi nga xam ne mën nañu jaar ci suñuy loxo, ñu di leen di waxal, Ñoom lañ fi nekkal, ñoom lañ fi nekkal. Lu ci waay mën ci jàngu doomam yi, alhamdulilah. Ñu jigéen ñaa ngi jàng, ku góor ki nag mu ngi ko dugal métier, waaye kooku ku 17 ans boo bëggee xaar mu dimbale la, du la gaaw a dimbale. Waaye nag Yàlla li mu yor jeexut, boobu ba tey mi ngi sutural. Yàlla na ko Yàlla yokk sutura te teggil ko natt. Képp ki nga xam ne tamit doyloo nga ñu ba woo ñu bu ko dimbale, soo ñu woowee rek dinañ la yóbbu ba fu mu nekk. Soo ñu woowee pour nga dimbale ko rek, dinañ mën a jokkoo ak moom, nga def te Yàlla tax. Ñu ngi koy ñaan ñëpp, di ko baaxee ñëpp, di ko jottali ñëpp. Képp ku ko dégg it, na nga ko jottali sa morom mu mun koo dégg, ndax yomb na suñu Borom bi, mën na ko. Kon nag ñi ko yorit ñoom it, yal na leen ko Yàlla yombal ba ñu mën koo def. Ñi di leen ñaan nag, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Képp ku ñuy seetaan, képp ku ñuy déglu, du ñu tàyyi di remercier ñëpp nag. Képp ku ñuy déglu rek, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di remercier ñëpp, di ñaan ñëpp. Ndimbal bi nag bàyyuñ ci kenn. Numéro yaa ngi noonu, su ngeen ñu woowee rek dinañ mën a jokkoo ak moom bu neexee suñu Borom bi. Kon nag gars yi, teg nañ ko seen loxo gannaaw Yàlla suñu Borom bi, ndax moom rek moo nekk ku am ku dul sonn, du tàyyi di joxe. Kon nag teg nañ ko seen loxo ci kàttan suñu Borom bi. Yal nañ ko Yàlla yombalal te may ñu luñ ko joxee moom, Yàlla teggi ko ci natt boobu mu nekk te may ko li gën ci moom ak njabootam. Ñi ñaanal ñëpp jàmm, ñi màggal, ñaanal ñëpp jàmm, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Di leen jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf.